Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene dikk ak yéen ci seen jataayu juróom-benneel ci sixième partie ci astaghfirullah. Xam naa ci leen koy tëjee incha allahu rabbi, ngir fas yéene dikk lenn ci ay njariñal bismillahi rahmaani rahim. Tey nag li nga xam ni moom lañ ci indi ñaari doxalin la yoo xam ne yu am solo. Xam naa bu fekkee jooni jooni am na, li may wax nii jooni jooni la ci, maanaam def ko léegi gis ko léegi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ki ma ko gën a dénk nag mooy ki nga xam ne banque na, waa dem na ba mbir yépp tëju mu jaaxle, waxtu wu manti doon nag na fexe jàpp-jàpp mu tooy, julli ñaar rakaa, bu sëlmalee def faatixa benn yoon, def salaatu ala nabi 100 yoon, daal di def astaghfirullaha astaghfirullaha 6125. 6125 moom mooy bal bu tàkk. Ñi xam asraar xam nañ 6125 li muy jàpp, waaye lu ci mante am moom mu jarabun saxiix la. Ku dem ba lépp tëjul nga jaaxle loolu jëf ko, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jëfandikoo ko. Beneen bi ci topp muy ki nga xam ne dafa bëgg riyaada ci istixfaar, muy astaxfirullah, bëgg ci dog bu mu jàpp boo xam ni dana ko jariñ ba sunu borom wërsëgalee ko loo xam ni dootul soxlaal kenn dara. Mooy day fexe adat turam, turam lay calculer ni mu toll. Boo amee adat bi, turam ak santam, bind lim boobu ci astaghfirullah ba mu jeex. Bu ko bindee def ko saafara di ko sangoo ba noppi di jikkar lim boobu mu bind ci astaghfirullah bis bu ne. Bu ko neexee mu toog, waaw, bu ko neexee bu mu sangulu, bu ko neexee bu mu def dara, waaye macha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi min.